أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu fépp fu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gi nga xam ne moom la nekk. Di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne def na ko ci lu baax, ñu ñaan mu nangul ko, lépp loo xam ne def na ko ci loo xam ne ay dëng-dëng la, suñu Boroom jéggal ñu ko. Mbokki jullit yi, dellu si waat nañ ci waxtu yi nga xamante ni chaque bu heure jotee ñu amal ay waxtaan yoo xamante ni day jëm si wàllu fàttaliku. Tey nag ñu dikkaat ak yéen comme ni nga xamante ni noonu lañ ko commencé ci bis yi jàll. Ñu andi leen benn mawdu boo xamante ni bu am solo lool, ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, insha Allah. Di leen ndokkeel bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala boo leen baal. Di wax ne jotaay yi nag dafa am solo lool, ndax daa bokk si nga xamante ni dañ koo yoonal ci weer wi, ndax weeru jëf lu baax la. Kon nag waa Xidmatul Aafiya suñ taxawee jotaay yu mel nii di si tànn ay borom xam-xam yu ràññee ko lool, ñu koy taxawal di taxawal sax maanaam bis bi si heure yi, loolu sant Yàlla la. Di ñaan Yàlla suñu Borom li nga xamante ni jublu na si ci wàllu maanaam def lu baax ak tasaare lu baax, suñu Borom fay leen ñoom waa Xidmatul Aafiya. Ginnaaw loolu ñooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom yàggal fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, tey tomb bi nga xamante ni waa xidma bi Aafiya moom lañ tànnoon ngir bëgg koo nafar ak yéen, ñu nar see ànd ak benn mbokk moo xamante ni ñëpp xam nañ ko, ndax mën nañoo wax ne fii la màggee, fii la yaroo. Ba tax na ñu jox ko tomb bi nga xamante ni dañuy wax ne moom kese moo ko mënoon a jël, ndax lan? Thème bi si lim jëm, moom si loolu la yëngu. Kon nag suñ ko joxee, dafa war ñu jox ko ko, ndax suñ waxee ne tey Alquran lañuy waxtaanee, ñu ne ki ñu koy waxtaanee moom ci lan lay yëngu, ñu moom kat ab jàngalekat Alquran la. Kon kooku kat yeeyoon ñu jox ko thème bi. Kon kat thème bi dañ koo jox ku ko yeeyoo. Ba tax na yaakaar naa li nga xamante ni si liggéey seen, incha Allah, yaakaar naa dina si dikk bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ubbi dënnam, lépp loo xamante ni bëgg na ko wax, suñu Borom daal koy dimbale ba lu ko bëgg a jàllale, suñu Borom doole ko noonu. Ki ñu ko nar a defal mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada Ndiaye. Ñëpp xam ko bu baax a baax ci fonk lislaam ak di nekk ab jàngalekat Alquran, nekk ku ragal Yàlla. Ba tax na ñu jox ko thème bii nii. Thème bi mooy fadlul ak tilaawatul Quran, mooy ngëneel yi nga xamante ni Alquran am na ko ki koy jàng. Kon ngëneel yi nga xamante ni Alquran am na ko ki nga xamante ni moo koy jàng. Thème boobu lañ bëggoon a ñëw nafar ak yéen. Xam naa su dikkee dina ko mën a leeral, su dikkee dina ko leeral bu baax a baax a baax. Ba tax na moom mawdu bi nga jox da koo xaaj ci ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi da si wax lan mooy Alquran. Beneen xaaj bi sabab bi tax Alquran wàcc. Beneen xaaj bi wax si lenn si ay ngëneel. Benn xaaj bi Mu wax ci buntu boobu nga xam ne si Masaalikul Jinaan mooy faslun fi tilaawati wa maa yata'allaqu biha. Noonu la ko tëralee, mu nekk tëralin bu rafet boo xamante ni yaakaar naa su si dikkee, insha Allah taala dina ko mën a leeral bu baax a baax a baax. Kon xam naa duñ guddal, dañ koy jox rek mu commencé, insha Allah taala. Kon sëñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi, comme ni ko Cheikh Afia waxe léegi rek, jëwriñu yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli kattan, gën koo dolli ndimbal, mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéey bi, borom bi defal ko ci tawfeex ba mu sottal lépp ba naalaat yeneen. Ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ak taalibe Serigne Touba yëpp, ak fépp fu ab jullit mën di nekk ci réew mi ak bitim réew mi, te am yéene ànd ak moom liggéey boobu. Yal na sunu borom tàbbal la ci tawfeex jooju. Waaye noonu la ñuy ñaanalee kilifa barab bi itam, muy Cheikh Alxaaji Mouhamad Fadal Bousso. Di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli kattan, gën koo dolli ndimbal, ba mbooleem yéen yi nga xam ne am na ko ci ndono li nga xam ne moom la ko ay waajuram ak ay maamam bàyyee, sunu borom defal ko ci lu kawe njort, mu am ci ngërëmul ay waajuram, am ci ngërëmul ay maamam, waaye am ci ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba, ngërëmul yonent bi, ngërëmul Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Waaye noonu la ñuy jëlee tamit sunu nuyoo ci njabootu Sëriñ Afia gépp, di ko teg ci loxo sunu buntu ci kër Sëriñ Afia muy Sëriñ Yahya Bousso Alifaan, di ko ñaanal moom itam sunu borom gën koo dolli kattan ak ndimbal, mbooleem taxawaay yi nga xam ne moo koy taxaw ci diine ji yëpp, sunu borom gën koo barkeel. Waaye di ziar mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di leen baalu xaq ci weeru màgg wu tedd yi nga xam ne ci lañu ne, di weeru mbégte, di weeru xéewal, di weeru teraanga, ni ko sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu waxe woon. Muy weer woo xam ne ay ngëneelam ak i barkeem ak i tiyaabaam kenn mënu koo lim, kenn mënu koo xayma. Ba tax na mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne am nañu cër ci borom bi tabaraka wa taala, waxtu wu ne dañ ko daan yàkkawliku, di ko séentu ak di yàkkamti mu ñëw, ak daan ko waajal bu baax a baax saa bu jubsee. Ñu mën cee junj ku mel ni si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne am na xasida boo xam ne yaakaar naa bi mu koy def, am na xasida boo xam ne yaakaar naa bi mu koy def boobu mu ngi ci tukki bi, wala ay bayit yoo xam ne ba mu koy wax mi ngi ci tukki bi, nga xam ne kenn ku ne xam na ne fa mu newoon, xalaatul lu mu xaddee, xalaatul lu mu dogoo. Teewul ba weer wa jubsee, da ngay gis na nga xam ne noonu la ko gàttandoo ci ay bayit yu rafet, di wane xol bu sedd bu mu am ci ñëw gi nga xam ne moom lay ñëw. Muy yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Di ko wax ne tamit gan la goo xam ne yàkkamti woon naa nga ñëw lool, ndax ganu teraanga nga, ganu xéewal nga, ganu mbégte nga. Di ko wax ne tamit li may ñaan kay mooy waxtu wu ne nga bañ di gëj, mooy di ñëw di ñëwaat, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Muy weer wi nga xam ne ci lañu ne, mu di weeru njëggal, di weeru yërmande comme ni ñu koy waxee, di weeru goreel ci sawara. Ñu ñaan loolu sunu borom dëxale ci weer wi lépp, borom bi tawfiqal ñu ko ci barke weer wi. Ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, comme ni ko Sëriñ Afia waxee, muy tomb boobu nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee ak noonu mu ko séddalee ay xaaj, ne noonu lañ ko tëralee, incha Allah noonu rek lañ ko bëgg a tëralee bu ko waxtu yi maye. Mu mel ni darsu ñu ko waxee waxtaanu Tey wi ab dars lay doon bu ñu bokk di nafar, muy benn bunt bu nekk ci benn téere ci téere si Ahmadu Bamba yi, mu di Masaalikul Jinaan, muy tilaawatul Qur'aan wa maa yata'allaqu bihaa, muy jàng Alquran ak la ca aju. Masaalikul Jinaan di benn téere ci téere si Ahmadu Bamba yi radiyallahu anhu, mu bokk ci téere yi nga xam ne ci njëlbéenu wooteem la ko taalif. Moom Masaalikul Jinaan mu jumul Mbàkke Bawol la ko taalifee. Mu taalif ko ci lu jëm ci fànnu tasawuf, nga xam ne li ñuy tuddee ak tasawuf ak sunni yi, nga xam ne tasawuf boobu nga xam ne ci alquran ak sunna lañ ko sukkandikoo, nga xam ne mbooleem sunu gaa yu baax yi tàmbalee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wàcc ba ci ay saxaabaam, waaye wàcc ba ci al imam al Junayd, wàcc ba ci borom tarixa yu siiw yi, wàcc ba ci moom si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Ñoom ñëpp da ngay gis ne seeni jàngale ak seeni yar dañ koo tënkoon ci tasawuf boobu, dañ koo tënkoon ci tasawuf boobu. Ci tasawuf boobu nag sëriñ bi radiyallahu anhu ci la def téere bii di Masaalikul Jinaan, gën koo sukkandikoo ci xaatimatu tasawuf bu al imam bu Cheikh Mouhamad al Yadali radiyallahu anhuma. Ci njëlbeenu téere bi sëriñ bi comme ni mu ko baaxoo defee ci ay téereem, soññee na ci bu baax a baax lu jëm ci xam-xam ak farlu ci xam-xam bu baax a baax. Gannaaw bi soññeen tamit ci jaamu Yàlla ak farlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax. Door a ñëw nag ci la ko tax a jóg, muy tasawuf ak la ci aju. Ci biir soññee boobu mu doon soññee ci jaamu Yàlla ak farlu ci jaamu Yàlla, ci la indi ab buntu bu jëm ci jàng alquran ak la ci aju. Bu ne jàng alquran ak la ci aju nag, jàngale ko ca la bokk, teggin ya ca la bokk, lépp day daal di duggaale ci biir, ni ki jàng ko, bind ko, yëpp day tàbbi ci biir. Bu ñu ko waxtu mayee insha allahu taala danañ ci ñëw. Waaye damay wax ne alquranul karim day téere sunu Borom subhanahu wa taala bu mag, bu tedd, boo xam ne fa moom la bàyyeekoo, muy téere boo xam ne mënees naa wax ne mooy buum gi nga xam ne moo takkale jullit ñi ak seen borom tabaraka wa taala. Buum gi nga xam ne moo takkale jullit ñi ak seen borom subhanahu wa taala mooy alquranul karim, mooy alquranul karim. Waaw, mu di loo xam ne saa bu jullit ñi sàgganee ba buum googu dagg wala mu rëcc leen, mënees naa wax ne alaaqa ba doxoon seen diggante seen borom lu bari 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 mën na caa dal di dañee. Moo tax waxtu bu nekk saa su ne damay wax ne jullit ñi war nañuy farlu bu baax ci di fàttalante seen diggante ak alquran ak di ko fàttali doomi jullit ñi, gën leen koo xemmem loolu bu baax a baax a baax. Ndax noonu Yàlla yi da ngay gis ne mosuñoo dañ ci di soxlawu alquranul karim. Waaye da ngay gis ne jamono jii nga xam ne ci lañu toll, rawatina ñi ngi jugati di soxlawu alquranul karim ak di ko xeex mbooleem xeeti xeex yëpp nag. Dañ koy xeex xeexu ngànnaay, di ko xeex xeexu bind, di ko xeex xeexu làmmiñ, waaye di ko xeex mbooleem xeeti xeexi sabotage boo xalaat rek. Noonu Yàlla yi ñu ngi jóg ngir xeex ko alquranul karim, ngir bëgg koo woyofal ci xoli jullit ñi ak seeni xel, ngir bëgg a wàññi seen pas-pas bu baax a baax. Mel na ni buñ delloo ca gannaaw da ngay gis ne ñenn ci kilifa yi Angleterre yi ay jamono yàgg, da ngay gis ne mel na ni am na daje boo xam ne defoon nañ ko, doon ci waxtaane ana naka la ñuy def ba mën a yilif jullit ñi kilifteef ga nga xam ne moom la ñu bëgg. Yilif jullit ñi kilifteef ga nga xam ne moom la ñu bëgg, mooy lu ñu bëgg rek ñu ànd ci ak ñoom, fu ñu leen wommat jëme rek ñu mën faa ànd ak ñoom. Mu mel ni daje boobu bi ñu ko defee, gannaaw ba ñu leen colonisé ci lépp, maanaam di xeex ak ñoom, di leen gañe, dañu gis ne saa bu ñu jàmmaarloo jullit ñi ba gañe leen, da ngay gis ne jullit ñi dañuy jógaat amaat pas-pas bu bees tàq, fas yéene jàmmaarloo waat ak ñoom. Pas-pas boobu jaaxal leen lool. Ñuy waxtaane nag ana naka la ñuy def ba gañe leen gañaat bu rëy loo xam ne bu ñu leen ko gañee dootuñu ñemee ñu benn yoon di jàmmaarloo ci ak ñoom. Wax nañ ne kenn ci seen kilifa yi gën a mag, ba mu jëlee kàddu bi mu jógee, dafa jóg taxaw, génne ab kaamil ci poos, daal di koy yëkkati ca kaw, ne mbooloo ma fa newoon ñëpp, ne leen: "Ndax xam ngeen luy lii?" Nee na ñëpp ne ko déedéet. Mu ne leen: "Lii mooy téere jullit ñi, mooy alquranul karim. Mbooleem lu jullit ñi wax wala ñu koy jëf, nee na téere bi moo leen ci xettal. Moo tax ñu koy jëf, moo tax ñu koy wax." Waaw. Daan ne leen bu fekkente ne bëgg nañ leen a yilif ba lépp luñ bëgg ñu ànd ci ñoom, rawatina not leen noteel boo xam ne dootuñu ñemee benn yoon di jàmmaarloo ci ak ñun ci xeeti ngànnaay yu ci aju, nañ fexe.
Saa bu ko defee rek, li ñu bëgg danañ ko am ci ñoom. Waaw. Kon mel na ni seen ndaje boobu ñu daje woon ba tënk ci loolu, loolee dañu ci benn yoon. Ndax jamono ji da ngay gis ne maanaam gën nañoo jóg di gën di xeex alquranul karim ak ñooñ alquranul karim, di gën di ragalloo ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey yi, nekk ci ak tànk yi di ko jàngale ñee jàng. Bu ñu xoolee jamono yi passé, xew-xew yi nga xam ne amoon na, yooyu yëpp de mënees naa wax ne day tàbbi ca loola rek, muy xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex alquran ak bëgg koo gàllankoor, waaye bëgg koo woyofal ci xoli jullit ñi. Waaw. Kon day mel ni loolu jàpp naa ne rawatina weer bii nga xam ne ci la ñu ne nag, muy weeru koor bii nga xam ne ci la ñu ne, nga xam ne alquranul karim mënees naa wax ne ci weer wi la ko sunu borom subhanahu wa taala wàcce. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kon ci weeru koor la sunu borom subhanahu wa taala wàcce alquran, muy weer woo xam ne damay wax ne saa bu ñëwee jullit ñi war nañu gën a feddaliwaat seen kóllëre seen diggante ak alquranul karim, ci gën koo jàpp, waaye gën koo fonk, gën koo joxaat yitte, waaye gën koo jàng, gën koo nafar, waaye rawatina nag gën koo jëfandikoo, jëfee ko bu baax a baax a baax. Waaw, moom alquran. Kon loolu jàpp naa ne buñ ko boolee war naa mën a tax ñu fàttalante ci buntu bi nga xam ne moo di tilaawatul quran wa maa yataallaqu biha, wa maa yataallaqu biha. Waxtaan wi, comme ni ko sëñ Afiya junjee ci njëlbéen bi, danañ ci leeral lan mooy alquran ak naka la wàccee ak san solo la am, yi nga leen léegi ci aju door a ñëw ci buntu yi bu ñu waxtu mayee, insha allahu taala. Alquranul karim mooy wax sunu borom subhanahu wa taala ji nga xam ne moom la wàcce ci alayhi salaatu wasalaam, te Seydina Jibril alayhi salaam andi ko ci moom. Sunu borom wàcce ko ci làkku arab bu leer nañ, muy tegtale melow sunu borom subhanahu wa taala wa nga xam ne moo sax ca moom te mës a jóg ca moom, mu di nekk gi borom bi tabaraka wa taala nekk kuy wax. Te loolu bu ñu déggee demee ci alquranul karim, da nga gis mu koy leeral bu baax a baax, ndax mi ngi wax ne:
Wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruuhul amin, ala qalbika litakuna min almundirin, bilisaanin arabiyyin mubin.
Sadaqa allahu al-azim. Day gis borom bi subhanahu wa taala dañu xamal lan mooy alquran, di wax ne alquranul karim waxi borom bi tabaraka wa taala ci xol Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Seydina Muhammad di kenn ci ñi borom bi subhanahu wa taala tànn mu gën ci mbindeef yi, ngir mu orienté ko xeetam wi, ci xamal leen lan la borom bi tabaraka wa taala bëgg ak lan la bañ. Kon loolu mooy alquranul karim, ñu xam ne wax Yàlla la, du wax Seydina Jibril, du wax Seydina Muhammad, waaye wax Yàlla la borom bi tabaraka wa taala, di tegtale melo woowee nga xam ne moo sax ci jëmmam ja te mësta dañ ci moom, mu di alkalaamul xadim alqaimu bi daatihi jalla wa ala. Kon loolu mooy alquranul karim. Kon ñu ñëw ci wàccu alquran ci tënk rek. Alquranul karim dañuy wax ne wàcc na ñetti wàccin, ndax dañuy wax ne alquranul karim wàcc na ci allahul mahfuz, wàcc na ci allahul mahfuz. Allahul mahfuz bi alliwa ja nga xam ne moo ne fa borom bi tabaraka wa taala, ñu wax ne lépp lu borom bi subhanahu wa taala bind wala mu nar koo bind, ma nga ca alliwa joojee. Waaw, te loolu bu ñu delloo ci alquran danañ fekk mu koy leeral. Ñu wax ne
bal huwa qur'anun majid
fi lawhin mahfuz, di wane ne alquranul karim ba mu bawoo fa borom bi subhanahu wa taala mi ngi njëkk a wàcc ci allahul mahfuz, ñu bind ko fa mu bokk ca la fa ne wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyyun hakim. Kon alquranul karim mi ngi njëkk a wàcc ca allahul mahfuz. Wàccu ñaareel gi mooy wàcc gi ko sayyidina Jibril alayhi salaam wàccee, jëlee ko ca allahul mahfuz ci guddi laylatul qadr. Alquran gépp sayyidina Jibril jëlee ko ca allahul mahfuz ci guddi laylatul qadr ci ndigalul borom tabaraka wa taala, andi ko ci asamaan si nga xam ne moom ngay njëkk a jot boo jógee ci kaw suuf jëm ci kaw, ci néegub Yàlla bu ne foofee ñu ko tuddee baytul izza, mu wàcce ko fa ci ndigalul Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy li alquran di junju ci di wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadr, ak lu mel ni inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Yooyu yëpp day wane jëlee ga sayyidina Jibril alayhi salaam jëlee alquran ci allahul mahfuz, andi ko ci néegu Yàlla boobee di baytul izza. Ay malaayika ne fa di ko duruus, te loolu bu ñu delloo ci alquran mu ngi koy junj: fi suhufin mukarrama marfuatin mutahhara bi aydi safara kiraamin barara. Kon loolu lépp day wane ne alquranul karim, gannaaw ba mu wàccee ci allahul mahfuz, wàccu ñaareel bi mooy jëlee ko sayyidina Jibril.
Alayhi salaam jëlee ci Allawhul mahfuus ci guddi Laylatul Qadr alquran jëpp, mu andi ko ci néegu Yàlla boobee di Baytul Izza ci ndigalul Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy wàcc ñaareel. Wàcc ñetteel bi, mbokk yi, mooy jëlee ko Seydina Jibril doon jëlee ci Baytul Izza di ko andi ci alayhi salaatu wasalaam ndànk par ndànk, waaw, ndànk par ndànk, ci diiru 23 at, tàmbalee ko ci at ma nga xam ne moom la ko sunu Borom subhanahu wa taala yónnee, mu di ba mu amee 40 at, mu di ba mu amee 40 at moom alayhi salaatu wasalaam. Li njëkk a wàcc ci alquran bu ma juumul, mi ngi wàcc ci bisu altine, bisu altine ci la njëkk a wàcc. Te ba muy wàcc mu ngi fekk alayhi salaatu wasalaam ca xunti moomee nga xam ne moom la ñuy tuddee Hira. Li njëkk a wàcc ci alquran tamit, Seydina Jibril andi ko jox ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy juróomi saar yi nekk ci njëlbeenu suratul Alaq, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Te juróomi saar yooyu mooy juróomi aaya yooyu laa bëgg a wax, mooy juróomi aaya yi nga xam ne mooy li njëkk a wàcc ci alquranul karim. Waaye continué nag, continué nag, taxawut, mu continué moom alquran ji di wàcc ci moom alayhi salaatu wasalaam par saar, par aaya, ba ci par ay baat sax. Lépp loo xam ne wàcc na ci moom, wax nañ ne mu woote ba ñëpp dajee, mu jàng ko, ñëpp dégg ko, bindkat yi bind ko, jàngkat yi jàng ko, ñu mokkal ko, xam la mu ëmb ci ay maanaa, ñu jëfee ko ba mu sotti, leneen door a wàcc, ba mu sotti leneen door a wàcc. Kon noonu la def ci diiru bu 23 at mu door a mat. Alquranul karim di téere sunu borom subhanahu wa taala boo xam ne noonu yi mu ko joxe woon alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy wàcc mujj, mooy wàcc ñetteel. Noonee mu wàccee ci alayhi salaatu wasalaam nag, mu jàngale ko noonu saxaaba yi, saxaaba yi jàngee ko noonu, bindee ko noonu, ba suñ jonni Yàlla tey jii aw xaraf dolli ku ca, waaye tamit aw xaraf wàññi ku ca. Nga xam ne wenn xaraf woo xam ne dolli woon nañ ko ci alquran, jullit ñëpp ñooy taxaw weddi ko set wicc. Waaye wenn xaraf woo xam ne wàññi woon nañ ko ci alquran ngir jublu koo saboote xeex ko, jullit ñëpp ay taxaw weddi ko mu set wicc, dugalaat ko. Loolu di wane ak a tegtale téere bi ni ko sunu borom subhanahu wa taala fonkee ak ni mu ko sàmmalee boppam ak ni mu ko aaralee boppam. Te waxoon na ko ne woon kenn doyuma ci sàmm ko sama jëmm ji, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Kon loolu day wane loolu baax a baax. Kon foofu mën nañ koo tënk daal di ñëw ci alquranul karim ak i turam. Alquran bari na ay tur. Alquranul karim dañ koy woowee alquranul karim, waaye danañ ko woowee alfurqaan, def na ko woowee alkitab, naka noonu def na ko woowee addikrul hakim, an nuurul mubin, as-sirat al mustaqim. Yooyu yëpp ci turi alquran la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alquran huwa nuurul mubin wa dikrul hakim wa siraatul mustaqim. Te tur yooyu nga xam ne moom lañ ko woowee yëpp moom alquranul karim, da ngay gis ne day wane melo woo xam ne alquranul karim melo woo na ko, melo woo na ko. Alquranul karim di téere bu sunu Borom subhanahu wa taala bu màgg bu tedd, boo xam ne képp ku ci jàpp ak noo ci jàppee da ngay duggaale ci biir tedd ngay alquran loole. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Wax ne bu ñu doon seet ñi gën ci kaw suuf, bala ñoo tànn kenn, jàngalekat alquran yi la ñoo jiite. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci nit ñi mooy ki xam lu alquranul karim ba noppi wëlbati ko yitteem du dara lu mooy xam lu ñu wàcc, xam lee ñu wàcc. Kooku yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu bëggee xam ki gën ci nit ñi, mënees na koo tànn. May wax ne tamit bu ñu bëggee gis maanaam nitu aljanna buy dox ci kaw suuf, mën nañoo tànn ñett ñi. Te sëñ bu mag bi wax na lu nuroog loolu. Mën nañoo tànn ñett ñi, muy jàngalekatu alquran ak dongo daara bi koy jàng ak waajur bi koy jàng jàng tafsir. Ñett ñooñu bu bëggee gis nitu aljanna, damay wax ne jamono bu ne mën nañoo xool ñett ñooñu. Te loolu buñ delloo ci mbindum sëñ bi ci biir Masaalik bi, mu ko ci wax lu nuroog loolu. Waaw, wa haysuma yubasmilu sabiyi fi maktabin yaktub lahu al-aliyi wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Waaw, mu wax ne waajuru dongo bi saa bu yëkkatee doomam andi ko ci sëñ daara ba, waxtaan ak sëñ daara bi ba jubóo ci ay kàddu, mu xamal ko doxinu daara jeeg ya ca aju yëpp, mu ànd ca ak moom. Waajur bi dem, sëñ daara bi yóotu àlliwa ji bind ca basmala, bismillahi rahmaani rahim, Nee na jël alliwa ji teg ko ci ñaari noppi xale bi, daal di jël baaraamu xale bi teg ko ci baa bi, ne ko neel baa, mu ne baa, mu ne ko neel siin, mu ne siin, mu ne ko neel miim, mu ne miim. Nee na ci barke basmala googee nga xam ne xale bi wax na ko, sunu borom subhanahu wa taala bindal na leen ci ñoom ñett ñëpp ak set ca sawara. Waaw, te ku set ci sawara sa dëkkuwaay mooy doon aljanna. Moo tax moo wax ne képp koo xam ne bëgg naa gis nitu aljanna ci kaw suuf buy dox, mën ngaa xool ñett ñooñu, muy jàngalekatu alquran bi ak dongo daara bi ak wayjur bi nga xam ne day jànglu te am pasif lool. Waaw, kon alquranul karim lu bari ay ngëneel la. Jàngale gi dafa am ay ngëneel, jàngulu bi dafa am ay ngëneel, waaye tamit jàng gi dafa am ay ngëneel. Waaw, te ngëneel yi doy na ci loolu ma wax léegi rek ci ñoom ñett ñëpp. Mu mel ni jàng bi suñu borom subhanahu wa taala day wax ne bokk na ci ñi gën a tonawu ëllëg mooy ñi jàng alquran. Inna alladina yatluuna kitaab allah wa aqaamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Waaw, bokk na ci ñi gën a tonawu bu ëllëgee, boole na ci ñi nga xam ne dañuy jàng alquranul karim. Jàng gi du lu am solo moom alquranul karim, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne jaamu Yàlla gi gën ci sama xeet gannaaw farata yi, nee na mooy jàng alquran. Afdalu ibadati ummati tilaawatul quran. Waxoon na ne jaamu Yàlla gi gën ci sama xeet gannaaw farata yi, nee na mooy jàng alquranul karim. Ñu jëlee ci Abi Dar radiyallahu anhu, mu wax ne ñëw na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko awsini, dénk ya rasulallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla, ndax mooy bopp ndigal yi. Nee na Abi Dar dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkku ci moom ab dénkaan, ne ko yaa rasulallah, dénk ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla, ya Aba Sarr, ndax nee na ko mooy bopp ndigal yi moom ragal Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Nee na Abi Dar ne ko zidni ya rasulallah, dolli ma. Nee na mu ne ko alayka bi tilawati alquran fa innahu nuurun laka fi l ard wa duxrun laka fi samaa. Dañ ne ko maa ngi lay dénk nga sax ci di jàng alquranul karim, ndax daf lay leeralal nga xam fi ngay teg sa tànk ba doo tarxis benn yoon. Waaye tamit jàng bi nga koy jàng, mu xamal ko ne tamit jàng gi danga ci amee tiyaaba ju rëy yoo xam ne ëllëg buñ la ko wanee mën naa kawe sa njort lool. Kon jàng alquranul karim, mbokk yi, lu am solo la. Loolu Ibnu Hibbaan moo ko nettal ci saxiixam. Ñu jëlee ci Ibnul Mas'ud ba léegi radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man qaraa harfan min kitaabillahi fa lahu xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha. La aqulu alif laam miim harf, walakin alifun harf wa laamun harfun wa miimun harf. Rawahu at-Tirmidi. Mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, moom Ibnul Mas'ud mooy wax ne nee na képp koo xam ne jàng na wenn xaraf ci téereb Yàlla bi, nee na sunu borom subhanahu wa taala dana la ko fulal ba mat 10 tiyaaba. Nee na te waxuma ne alif laam miim dañ koy jàppee xaraf, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Loolu buñ ko boolee alif laam miim, kon boo ko waxee da ngay gis ne am nga fanweeri tiyaaba ni ñu ko waxee ci zahiru baat bi ni ñu ko waxee. Tirmisi moo ko nettali. Kon alquran mooy màng mi nga xam ne moo gën a gaaw ci woomal téereb jaam bi ci ay yiw. Waaw, ci jàng ko. Képp koo xam ne yaa ngi jàng alquranul karim, sa tiyaaba sa kànnu yiw mën naa bari lool, ci sa yiw mën naa sakkan lool. Loolu mu ne su ko amee ci lenn lu mooy alquranul karim. Alquranul karim ku mën a sàmm kóllëre la digganteem ak ñi nga xam ne ñoo koy taxawal di ko jàng. Waaw, ndax dana topp kóllëre boobu digganteem ak jaam bi ba defal ko mbooleem loo xam ne moom la doon wut ci digganteem ak boroom ak doon ko bëgg tey ak ëllëg. Ci buñ delloo hadis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci Abi Amaama radiyallahu anhu, wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi, rawahu Muslim. Mu wax ne jëlee nañ ci Abi Amaama radiyallahu anhu, mu wax ne dégg na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne dee leen jàng alquran, dee leen jàng alquran, ndax kat ëllëg yawmal qiyaamati akbar dana ñëw moom alquranul karim ramb aw ñoñam. Waaw, kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñ alquranul karim.
Nawaas Ibnu Samaan radiyallahu anhu, moom itam mu wax ne dégg na Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam wax ne: yu'taa yawma alqiyamati bil qur'ani wa ahlihi alladina kaanu ya'maluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suratul Baqara wa Ali Imran tuhajjaani an saahibihima, rawahu Muslim. Mu wax ne Nawaas Ibnu Samaan moo wax ne radiyallahu anhu, dégg na ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne ëllëg yawmal qiyaama alquran dana dikk ak ay ñoñam. Nee na alquran karim dana dikk ànd ak ay ñoñam. Ay ñoñam nee na mooy ña nga xam ne ñoo ci daan liggéey. Ay ñoñam nag mën naa yaatu lool. Ñi nga xam ne dañ koy jàngale mën nañoo tàbbi ca biir, ñi koy jàng mën nañoo tàbbi ca biir, ñi koy jàngul mën nañoo tàbbi ca biir, waaye ñi taxawu ñi koy jàng ak di ko jàngale ñëpp mën nañoo daal di tàbbi ci ñooñ alquranul karim. Waaw, mu wax ne alquranul karim dana ñëw ak ay ñoñam. Ay ñoñam nee na mooy ñi nga xam ne ñoo ci daan liggéey bi ñuy nekk ci àddina. Nee na bu ñuy ñëw, suratul Baqara ak Ali Imran ñooy jiitu. Nee na bu ñu ñëwee ba ci kanam borom subhanahu wa taala, ñaari saar yooyu nee na ñooy layal ñooñ alquranul karim, ñu jàll mucc, duñu am benn jafe-jafe. Loolu nag mbokk yi lu am am solo la. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba léegi wax na ne alquran huwa shafiun musaffa wa maahilun musaddaq, man jaala amaamahu qaadahu ila aljanna wa man jaala xalfahu saaqahu ila annaar. Mu wax ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquranul karim ëllëg dana ñëw ci borom tabaraka wa taala di sàkku ci moom mu ràmbaloo ko aw ñoñam. Suñu borom subhanahu wa taala may ko ndigal loolu, mu tànn aw ñoñam ràmbal leen boppam. Nee na alquranul karim ëllëg dana ñëw ci kanamu borom bi subhanahu wa taala di seede, te lépp lu mu seede borom bi tabaraka wa taala dëggalal ko. Nee na alquranul karim mooy leer gi di njub gi nga xam ne képp koo xam ne jël na ko teg ko ci kanamam dana ko wommat ba tàbbal ko aljanna. Waaye nee na képp ku ko sàggane wan ko gannaaw, nee na dana la wommat ba tàbbal sawara, wal iyaadu billahi, am ci Yàlla musal. Looloo taxoon si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu mel ni ba mbooloo mépp fàqee wuti ko ne ko: yow kat yërmande Yàlla ak mucc tey ak ëllëg yow dong lañu ci yaakaar. Moom mu waaxu ba ci alquranul karim ne ko: kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju fi dunya wa uxra min annaar. Ne ko man de yow téere bi Yàlla bi, yërmande Yàlla ak muccu àddina ak àllaaxira ci yow mi laa ko yaakaar. Waaw, loolu di wane dayoo boo xam ne alquranul karim am na ko ak màgg boo xam ne màgg na ko. Mu yeewu lool ba mu waxee loolu tamit taxul mu bàyyi ko, waaye da koo xëcc ci boppam ne ko yaay xarit bi, yaay soppe bi, yaay lépp. Huwa xalilun wa habib lii mughniyan li an tabib bihi yuhibbu labib yatlubu xayru maqabi. Daal di ko wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Nga xam ne nanguwuta mas a jël dara ci ab loxoom lu may alquranul karim. Mësta nangoo denc dara moom sëriñ bi lu may alquranul karim. Lépp lu ko waaye mën a jox ci alali àddina, wutaloon nañ ko ab barab boo xam ne fa lañ koy denc, barab boo xam ne daanaka ku bëgg mën ngaa dem sax. Loolu di wane ñàkk yitte bu mu ko ñàkkoon a jox yitte. Waaye bokk na ci li mu gënoon a jox yitte moom sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, te jullit ñëpp rawatina taalibe yi war ko gën a bàyyi xel ci moom mooy alquranul karim. Waaw, moom rek la nangu woon a fob nga jox ko ko, mu fob ko ñaari loxoom, fóon ko teg ko ci ab dënnam. Waaw, Cheikh daal di daan wax ne saa bu defee loola mooy fob ko fóon ko teg ko ci ab dënnam wala mu teg ko ci ab noppam, nee na xaraf bu ci manqué day ñëw ba ci moom ne ko man mii maa manqué, ñëw ma. Ndax nee na kaamil bi am na ko joxoon kaamil, nee na bi mu ko defee noona ba teg ko ci nopp bi, nee na dana ko kaamil bi de wow na koŋ, waaye fa fariqan kazzabtum gi ci Suuratul Baqara dañ ko fàttee sax. Cheikh daal nee na bañ ko ubbee, wallahi alazim, noonu la ko wax ne kaamil ba noonu la demee. Waaw, loolu di wane ne nee na xaraf bu manqué day ñëw ba ci sëñ bi ne ko man mii maa manqué ci kaamil bi. Loolu di wane ak cër bu ko ci sunu borom subhanahu wa taala mayoon moom sëriñ bi. Xëy na loolu taxu ñoo jóg diggante ak alxuraan bi la ci aju, waaye ku ci am wàccuwaay la, ku ci amoon dayo. Daan na wax ne kanzil kitaaba wal xadisa wal adab laa wal adab laa jabu dahaban wala jabu fiddatan wala jabu dahaba. Daan wax ne du ma dajale lenn lu may ñaar yi muy alquran ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu ni mu ko waxee noonu la ko jëfee ba ñëpp teg ci seeni bët. Daan wax ne tamit qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni lada Allahi shashidan. Waaw, xëy na loolu taxul ñoo jóg, waaye dañuy wane ne ku ci amoon wàccuwaay la, ku ko jàng la, ku ko bind la, ku ko jàngalu la, ku ko bindulu la, ku ci yar ak njabootam la moom sëriñ bi. Te borom barab bii doy na ci kéemaan. Ndax wax nañ ni kaamil yi nga xam ne moom la ko mujjee yóbbu, bi mu ko yëree ba noppi dana ko barab bee, barab bi ñu bindee kaamil yi de mel na ni seytaane xamul. Waaw, muy Sëriñ Afiya Buso yi kaamil yi nga xam ne moom la mujjee yóbbu sëriñ bi ak njabootam.
Wax nañ ne loolu la sëriñ ba mag bi wax, muy seytaane defu ci benn jax-jax ba yàqal ko ba benn xaraf damm ci wala benn xaraf ñàkk ci ñëw, war cee ñëw te ñëw ci. Waaw, xëy na loolu sabab na bokk ci li tax mu ne ko barab bañ bindee alquran jii de seytaane xam ko, muy barab bii nga xam ne fi la Sëriñ Afia Bousso newoon. Kon mbokk yi, dañuy tënk foofu ñëw ci dars bi nga xam ne moom tax a jóg. Loolu ak muqaddima la woon rek ci tënk bu gàtt, mel na ni waxtu yi mi ngi sori. Naka noonu sëriñ bi ci njëlbeenu bind bi day mel ni andi na ci ay ngëneel, wax ne ngëneelu jàng alquran. Am na kenn ci borom xam-xam yi ku ci wax loo xam ne kii déglu bu ko déggee mën na koo gën a yokk farlu, mën na koo gën a yokk góorgóorlu bu baax a baax a baax, mën na koo gën a tax a bëgguloo alquran tamit. Ndax kooka dafa waxoon ne: yaa man yuridu qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansa. Sëriñ bi iqtibaas ci bayit boobu, wax ne moom: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansa. Wax ne kookee dafa waxoon ne képp koo xam ne bëgg naa jege borom bi tabaraka wa taala nay jàng alquran. Sëriñ bi wax ne man de waxuma ne ku bëgg a jege Yàlla borom bi tabaraka wa taala nay jàng alquran, waaye maa wax ne na ca boole di ko settantal. Bu ca boolee di ko settantal du yem ci jege Yàlla, te jege Yàlla martaba bu rëy, waaye dana ca dolli ak ngërëmam. Qultu fa man yuridu rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alquran. Ci njëlbeenu téere bi, sëriñ bi soññ jullit ñëpp, rawatina taalibe murid, ci ñuy jàng alquran bis bu Yàlla sàkk, bañ ko gannaawal. Waaw, mu wax ne yow taalibe jullit bi, rawatina taalibe bi, na nga saxal di jàng alquranul karim bis bu set, donte liñ ciy jàng bis bu set day néew ba di ñetti isib sax, nee na na nga ko saxal di ko def. Waaw, nee na na nga ko saxal di ko def te bañ koo tomb, bañ ko woon gannaaw. Mu daal di xam ne moom sëriñ bi ne am na ñaari kuréel yoo xam ne danoo wan gannaaw alquran, sàggane ko, bañ ko jàng. Nee na ñaari kuréel yooyu nag, yow mii déglu, sëriñ bi nee na bu ci bokk benn. Kuréel bu njëkk bi nee na mooy ñenn ci ñuy sàkku xam-xam. Nee na dañuy dem ba jàpp ne xam-xam bi ñuy sàkku moo gën a màgg alquran. Dañuy dem ba jàpp ne xam-xam bi ñuy sàkku moo gën a foor alquran. Dañuy jàpp ne xam-xam bi ñuy sàkku moo ëpp tiyaaba ci ñoom ñuy jàng alquran, ba tax dootuñ jàng alquran, dootuñ ko boole seen programme. Sëriñ bi ne nag loolu njuumte. Nee na booy jàng xam-xam, booy sàkku xam-xam, loo xat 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 ak loo occupé occupé ak maanaam loo ñàkk ak jot ñàkk ak jot, sëriñ bi nee na na nga saxal waqaf alquran boo xam ne bis bu Yàlla sàkk danga koy jàng. Ñaareelu kuréel bi nee na mooy ñi ñuy woowee ahlu tasawuf wala ay sufiyanke, wala ñenn ci ñi ñuy woowee ay sufiyanke laa bëgg a wax, amu ñëpp, ñenn ci ñi ñuy woowee ay sufiyanke. Ñoom dog ya ñuy yor di ko def di sàkku mu àggale leen ca borom bi subhanahu wa taala, jege ñen leen seen borom tabaraka wa taala. Ñoom dañuy jàpp ne dog yooyu moo gën a màgg alquranul karim, moo gën a foor alquranul karim, moo gën a gaaw ci ñoom mu jegele leen ak seen borom tabaraka wa taala. Waaw, sëriñ bi ne loolu nag, loolee ñu fas jàpp ko, nee na dara du ca dëgg. Noonu la ko waxee, dara du ca dëgg, lépp ay neen. Nee na Iblis moo leen war, jaaree leen foofu rek ñu jàpp ne loolee ñu yor moo gën a foor alquranul karim, fekk na alquranul karim amul lu ko gën a mag. Sëriñ bi wax ne kii sàkku xam-xam, kii sàkku xam-xam moom alquran da ko war a neex, alquran, jàng alquran da ko war a neex, ndax nee na bépp xam-xam bu am njëriñ boo gis ci kaw suuf ñu koy jëriñoo, xam-xam boobee ka ko def mu ngi ko jëlee ci biir alquranul karim. Bépp xam-xam boo gis ci àddina mu di xam-xam bu am njëriñ, ka ko def mu ngi ko jëlee ci biir alquranul karim. Kon kii sàkku xam-xam daa war di jàng alquran. Moo tax sëriñ bi ne ko: laa tahjuranhu watluhu mu'abbida wastambitan ma shi'tu minhu abada. Ne ko na nga saxal di ko jàng, bul ko wan gannaaw mukk, bul ko tomb, na nga koy jàng te na nga saxal di ko jàng. Ne ko tamit boo koy jàng dee ko settantal bu baax a baax moom alquran, dee ko settantal bu baax, di ci jéem a am dégg bu baax a baax a baax a baax, di ci jéem a ballu tamit lépp lu la soob ci xeeti xam-xam, roy ci as-salaf as-saalihiin. Ñoom ñooñee ñëpp, sëriñ bi nee na mbooleem xam-xam buñ bàyyi ci àddina gannaaw ñu koy jëriñoo, nee na ñu ngi ko tànkee woon ci alquranul karim.
Waaw, mu wax ne laa tahjuran watluhu mu'abbida wastanbitan ma shi'tu minhu abada min al ulumi misla salihi salaf id kulluhum min lujji bahrihi xaraf. Waaw, kon noonu la ko waxee. Sëriñ bi wax ne tamit alquranul karim, comme noonu ma ko waxee, jàng gi settantal gi mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk, ndax boo koy settantal ci ngay xam li ci ay ndigal, ci ngay xam li ci ay tere, ci ngay xam li ci ay waare, ci ngay xam li ci ay bégle ak li ci ay tëkkoo. Yooyu yëpp ci settantal yi nga koy mën a xamee. Bëgg nañ tamit kiy jàng alquran di ko settantal, lépp lu ci gis mu di ay ndigal, mu jàpp ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala di digal. Lépp lu ci gis mu di ay tere, na jàpp ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala di tere. Lu mu ci gis tamit mu di ay waare, na ci waaru bu baax a baax. Lu mu ci gis mu di ay tëkkoo, na jàpp ne na tiit, jàpp ne moom la borom bi tabaraka wa taala di tëkku. Lu mu ci gis tamit mu di ay melo yu sunu borom subhanahu wa taala di tagg ay jaamam yu mu gërëm, muy góor góorlu bay jéem a melowoo melokaan woowee ngir bokk ca jaam ñooñee sunu borom subhanahu wa taala di tagg ak di leen kañ. Waaye wépp melo wu mu ci gis sunu borom subhanahu wa taala di ko tee ak di ay jaamam di ko ñaawlu, mu góorgóorlu ba sori melo woowee ngir bañ a bokk ci ñi sunu borom subhanahu wa taala di ŋàññi ak di leen sànni xeer. Mu wax ne wa kullu wasfin fihi madhu rabbina ibadahu tasif bihi wastahjina kullu sifatin qad naha al ibada anha wa janibha taxus xasaada. Ndax settantal bi mënta ñàkk, ndax li ma wax léegi ci settantal yi nga koy mëne mooy jéem a xam li ciy ndigal ak li ciy tere. Ki nga xam ne settantal alquran du mën a xam loolu. Ki alquran karim, sëñ bi dafa wax ne sunu borom subhanahu wa taala wàccewu ko lu mooy ñu xam li ñu war a def ak li ñu war a bàyyi, xam fi ñu war a teg suñu tànk ak fañ ko war a teg. Moo tax sëriñ bi wax ne fa innahu subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastaamila. Kon looloo tax sunu borom subhanahu wa taala wàcce ko nag, loolu mënu cee ñàkk. Dañ koy settantal bu baax a baax bu koy jàng te di ko jéem a jëfe insha allahu taala. Ci biir settantal boobu sax sëriñ bi wax na ne wax nañ ne jàng lu néew ci alquranul karim te am ci ak dégg moo gën fuuf di jàng lu baree baree bari ci alquran te amoo ci ak dégg. Waaw, jàng lu néew ci alquranul karim te settantal ko am ci ak dégg moo gën fuuf di jàng lu baree bari ci alquranul karim te amoo ci ak dégg. Mu wax ne sax am na ñu àgg sax ci wax ne ki nga xam ne leer na ko ne sunu borom defal na ko fatxu ci alaat yi sëriñ bi waxoon ne koo xam ne am na ko dana ko dimbale bu baax ci mën a gën a gëstu ci alquran ak hadis, dajale ci moom muy jàng alquranul karim te du ko settantal, sëriñ bi nee na kooku du am tiyaaba ci jàng. Wa qiila inna gayra di tadabburi laysa lahu ajrun lada dil qadari. Loolu sëriñ bi wax na ko. Mu wax ne ki nga xam ne sunu borom defal na ko fatxu ci langue arab, nga xam ne bu settantalee alquran, bu koy jàng, bu ko settantalee dolli ko ca dégg, muy jàng alquran di rabat rek di dem te jéemu koo settantal, kooku jàng nga muy jàng alquran, sëriñ bi nee na du ci am tiyaaba. Am ñu ne ah déedéet, déedéet, alquran màgg na màgg goo xam ne jàng gi rek dañ koy am tiyaaba bu baree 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 bare. Moo xam mën ngaa settantal te settantaloo, moo xam mënoo settantal si, waaye jàng gi rek moom dafa am tiyaaba bu baax a baax a baax. Kon wuute gi foofu la ne, muy ki nga xam ne mën naa settantal te settantal ndax dana am tiyaaba wala déet. Waaw, am na ñu ne du am tiyaaba ca jàng ga, waaye li gën a wér mooy dana am tiyaaba ca jàng ga, ndax xadis yi ñëw na saxal loolu, muy xadis bi ma jàng léegi. Yonent bi wax ne bépp xaraf boo jàng ci alquran karim dina ko bindal aw yiw, te yiw wa dee ko ful ba 10. Kon loolu day wane ne jàng gi lu am solo la. Waaye nag kii jàng alquran war nay bàyyi xel li ci ëpp solo muy settantal gi, dana ko wax ca kanam insha allahu taala. Waaye nag jëmmi wuute googu am, xëy na du wuute sax, noonu ma ko waxee léegi ngir njëkkante waxtu rek, xëy na waxtu bi ñu may ñu leeral yenn yi. Génne nañ ci ñii ki nga xam ne day door a ñëw di door a maanaam day door a dal di jëntu, wala ki door a xaajal, wala ki wàcc, wala ki nga xam ne daa toll ci ñu koy xamal ne mu rasm, maanaam di beqe ya ca aju ak di bind kaamil, ñooñu génn nañu ci ñooñu moom bu ñu jàngee alquran, moo xam settantal moo xam settantal, ñoom lépp dañuy am tiyaaba. Kiñ ne bu jàngee alquran te settantal du am tiyaaba kay mooy ki nga xam ne leer na ko ne mën naa settantal te bu settantalee yokku ci ak njëriñu ak ragal Yàlla, ba noppi muy jàng alquran di rabat di dem, kooku lañ wax ne dana am tiyaaba wala du am tiyaaba. Waaye ñee moom génne nañ ñee moom bu jàngee alquran te tudd xaraf yi bu wér ni nga xamee noonu lañ ko bindee, moom insha allahu taala jàng ga danañ ci am tiyaaba bu baax a baax. Sëñ bi wax ne jële nañ ci Ibnu Abbas muy dëgëral wax jooju ma waxoon léegi, muy Jàng lu néew ci alquranul karim te am ci ak dégg moo gën jàng lu bari bari ci alquranul karim te amoo ci ak dégg. Mu mel ni Ibn Abbas daa waxoon ne rakaatayni muqtasidataani xayrun min qiyaami layli wal qalbu saahi. Noonu la ko imaam noonu la ko Ibn Abbas waxe woon. Sëriñ bi bi mu ñëwee wax ne wa naqalu an waladi al-Abbas alayhima ridwaanu rabbi nnaas tafdilu rakaatayni bi iqtisaadi maa tafakkuri bil fuaadi ala qiyaami kulli laylin wal fuaad saahin bi gaflatin falazim ijtihaad. Kon sëriñ bi noonu la ko waxee, mu wax ne Ibn Abbas dafa wax ne ñaari rakaa, julli ñaari rakaa yu diggu dóomu nga jàng ci alquran bu set bu leer, settantal ko, dolli ko ci ak xalaat ak dégg ci sa biir xol, mu dolli la ak ragal Yàlla, nee na moo gën nga taxaw guddi gépp di ko naafila te fekk sa xol moom mu ngay wëndeelu ci àddina ak poñetu àddina. Waaw, kon loolu li mu bëgg a wax rek mooy li ngay jàng ci alquran lu mu néew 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 nga settantal ko am ci ak dégg moo gën fuuf ngay jàng lu bare bare ci alquran te amoo ci ak dégg. Sëriñ bi jàll leeral teggin yi nga xam ne ki jàng alquran war na sàmmanteeg moom. Xëy na teggin yu bari la, ñu jaar ci jaar bu gaaw rek insha allahu taala, sukkandiku ko ci li ay Daymaani waxoon radiyallahu anhu. Bi ci jiitu ci kiy jàng alquran muy teggin. Teggin lu am solo la, ndax mooy tax jaam bi mën a jariñu ci li muy def. Sëriñ bi waxoon na ne teggin bu mu génn rek daanaka borom du ca jariñu. Kon teggin mooy lépp. Teggin yi jàng alquran, sëriñ bi indi na ko ci biir tilaawatul quran boobu mu doon wax. Waaw, mu wax ne teggin yi ci jiitu mooy ki jàng alquran na laab, na laab laabu yaram, mooy bu ko sangu waree na sangu, bu ko jàpp waree na jàpp, yére yi mu sol tamit na laab, barab bi mu toog di jàng alquran tamit na laab. Ki jàng alquran, sëriñ bi nee na bokk na ci teggin yi buy jàng muy settantal li muy jàng, di ci jéem a am dégg, loolu ci teggin yi la bokk. Ku ko bàyyi kon da ngay jàpp ne bokk nga ci xëtt teggin alquran yi. Naka noonu bokk na ci teggin yi, sëriñ bi nee na kiy jàng alquran na dal, bu muy jàng alquran di yuqamti ko, di geestu, di baj baji, ku ko neex waxal, bu paree wëlbati waat bëgg a jàng, loolu bokk ci teggin. Waaye kiy jàng alquran na ànd ak dal, na ànd ak dal, benn place, toog benn place, ànd ak dal, jublu xibla, comme noonu ma ko waxee léegi. Teelu ne mu ngi jàng wax Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Naka noonu kiy jàng alquran tamit bokk na ci teggi ni balaa jàng alquran na socc, na socc ba gémmiñam set, ndax mu bàyyi xel ne wax Yàlla borom bi tabaraka wa taala lay jàng. Boole ci nag bu koy jàng malaayika yi dañuy wàcc di ko déglu, jinne yi nga xam ne gëm nañ ñëpp di ko déglu, boole ceeg nag mu toog ak mbooloo moo xam ne ñu ngi ci wetam di ko déglu. Yooyu yëpp bu ko boolee kon même bu ko dig bu ko digal bu dugal toon sax day mel ni socc gi day daal di doon loo xam ne dañ koy tànn ci moom lool. Naka noonu tamit ki jàng alquran bokk na ci teggi ni na jublu xibla ànd ak ragal Yàlla. Bu jàng alquran tamit, ni ma ko waxee léegi, mu bañ di geestu fu ko neex si waxal. Dañuy bëgg, bokk na ci teggi ni ki jàng alquran mooy téere bi nga xam ne moom la tiim di ko jàng, mu jël ay gëtam teg ko ci, sëgg nii, maanaam bañ a jël ak doxam daal sëgg ci li nga xam ne moom lay jàng, jël ay gëtam teg ko ci, bañ di geestu fu ko neex geestu, lu ko neex xool. Loolu bokk ci teggi. Mu di jël kàddoom bu baax a baax. Waaw, jàng comme ni góor Yàlla yi jàng, bañ di sewal kàddoom. Waaw, bañ di sewal kàddoom, mel ni jigéen bi jàng. Rawatina nag muy tarannum, maanaam noo ko mën a waxee sax, muy neexal, di neexal baatam, neexin boo xam ne tarannum day ñaar, ndax am na neexal boo xam ne dañ koy bëgg lool te dañ koy tàmm, mooy neexal bi nga xam ne dañ koy neexal di tudd xaraf yi, xaraf bu ne la mu laaj nga def ko ba mat sëkk, loolu moom lañ bëgg la. Waaye di neexal alxuraan di ko jàng-jàngin woo xam ne da ngay mel ni kuy way rek, baat yi nu la neex jàngee ko, di xëcc loo war a xëcc, di wàññi loo war a xëcc, yooyu moom day xaraam, day xaraam. Waaw, ki nga xam ne jàng alxuraan moom bokk ci teggi muy def noonu alxuraan yi. Naka noonu bokk na ci teggi ni ki jàng alxuraan tamit na ko jàng ngir jëmmi Yàlla, jàng ko ngir sàkku ci tiyaaba digganteem ak boroomam, waaye jàng ko ngir bëgg mu gën koo jegeel nag boroomam subhaanahu wa taala. Bu mu ko jàng ngir ngistal nit ñi, ngir bëgg ñu ne diw de ku mën alxuraan la, ku mokkal alxuraan la, diw de moo dàq ci àddina alxuraan, loolu bu mu tax muy jàng. Waaye day jàng alxuraan ngir jëmmi Yàlla. Naka noonu tamit muy jàng alxuraan ngir bëgg ko ko ci jox alal. Waaw, loolu Bu ko kenn def, bokk ci teggin. Waaw, bokk ci teggin. Sëñ bi wax ne kiy jàng Alquran war naa sàmmonteeg teggin lool, teelu màggu Yàlla borom subhanahu wa taala, teelu ne mu ngi jàng waxi borom bi subhanahu wa taala, teelu ne suñu borom subhanahu wa taala bind moom lay jàng. Mu mel ni ku nekk ci xaal boobu borom bi subhanahu wa taala da koo jox lu mu bind, mu toog ci kanam borom subhanahu wa taala di ko nettal. Kon ni mu war a sàmmonteeg teggin ak yar suy jàng Alquran ne yëg ne borom subhanahu wa taala doonte gisu ko moom, borom tabaraka wa taala mu ngi koy gis. Bu ko defee mu góorgóorlu bu baax a baax a baax ba lépp loo xam ne ay teggin lañu wax ko ci rek mu sàmmonte ceeg moom bu baax a baax a baax. Kon teggin yi sëriñ bi lim na ko ba mu jege 11, yaakaar naa bu ma juumul. Naka noonu ci biir bind bi sëriñ bi wax na ci ne jàng Alquran amul wenn waxtu wu ko si waxtu woo bëgg a jàng Alquran rek, mooy jullit bi saa bëggee jàng Alquran waxtu mu mën di doon mën naa jàng Alquran. Mu wax ne am na ñu wax ne gannaaw tàkkusaan tere nañ ku ci jàng Alquran, waaye nee na loolee seen wax joojee bu ko déglu, bu ko déglu. Yow mi nga xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, di topp ay ndigalam, di bàyyi ay tere moom sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ñooñu seen wax bu leen déglu, bu leen déglu, ndax lañ ko layalee lu ñàkk solo la, mooy yahud yi maanaam ci waxtu woowee dañuy jàng muy gannaaw tàkkusaan. Waaw, jàpp naa ne fi nit ñi booy def waxtu woo yahud wala nasaraan di jaamu Yàlla rek ngay bëgg a juyoo moom ba tax doo ca def lu baax, lu bare bare ci ay xeet tiyaaba mën na lay raw. Waaw, kon moo tax sëriñ bi wax ne jàng Alquran amul wenn waxtu woo xam ne dañuy sib, dañ ciy tere ku ko jàng wala lu ñuy sib, amul. Sëriñ bi jàll leeral ay waxtu yoo xam ne moo gën nag ci jàng Alquran. Ku bëgg a jàng Alquran na dàkk waxtu yooyee, waaw, ak bis yoo xam ne moo gën ci kiy jàng Alquran. Sëriñ bi wax ne kiy jàng Alquran waxtu ya ca gën bokk na ca mooy bàyyi ba guddi mu jug di julli di jàng Alquran karim. Waaw, rawatina nag julleem googee lu mu gën a jege fajar rek nee na ca la gënee, maanaam lu mu gën a jege njël ga rek, maanaam julli suba, ca la tiyaaba yi gën a bare. Waaw, mooy li mu wax ne afdaluha ma fi salaati layli wa jawfihi al axiri faqbal qawli. Waaw, naka noonu sëriñ bi ñëw na ci waxtu yi ba léegi, nee na diggante gee ak timis, sëriñ bi nee na taamu nañ lool ku ci jàng Alquran, bokk na ci waxtu yi gën ñu taamu ci jàng Alquran. Naka noonu gannaaw suba, gannaaw boo jullee suba ba jant bi génn, foofu tamit sopp nañ lool ku ci jàng Alquran. Bis yi sëriñ bi nee na bisu altine sopp nañ lool ku ci bari jàng Alquran, bisu yawmu Arafa, bisu aljuma, bisu alxames, yooyu mooy bis yi nga xam ne taamu nañ lool ku ci jàng Alquran karim. Waaw, sëriñ bi mel ni ku ñëw ci jàng Alquran di ko xool ak di tari noonu, xooloo Alquran bi lu gën ñaar yooyu bu ci gën. Xëy na waxewu ko noonu sax, moom daa ñëw rek ne jàng Alquran di ko xool moo gën di jàng Alquran te xooloo. Jàng Alquran tiim kaamil di ko xool moo gën di jàng Alquran te xooloo. Ndax li tax mu ne moo gën dana ci ñëw insha Allahu taala. Li tax mu ne moo gën, sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne dafay jàng Alquranul karim di xool kaamil bi, ay waajuram bu ñu nekkoon ci bàmmeel ñu leen di mbugal, diirub ay gëtam di tege ci xarafi Alquran yi, nee na dañuy wayfal mbugal. Loolu nag lu am solo la. Kon loolu bokk na ci ngëneel yi tax ñu wax ne jàng Alquranul karim di ko xool moo gën fuuf di ko tari, moo gën di ko tari te xooloo. Naka noonu sëriñ bi wax na ne képp koo xam ne dafay jàng Alquran di ko xool, sunu borom dana neexal ak gisam, dana neexal ak gisam. Ay gëtam du gaaw a lëndëm, ay tawati bët tamit mën na ko xool daal di xaw a jafe dal lool. Loolu xëy na maa ci doon sama commentaire. Waaye sëriñ bi dafa wax ne ki nga xam ne dafay jàng Alquran di ko xool, sunu borom subhanahu wa taala dana neexal ak gisam. Naka noonu ay waajuram doonte dañ doon bokkaale Yàlla sax, diiru maanaam ki jàng, jullit bi jàng Alquranu karim jël bëtam yi teg ko ci Alquran yi, ci xarafi Alquran yi rek, nee na diiru loolu dañ ci wayfal bu baax a baax ñaari mbugal, ñaari malaaka, ñaari waajuram yooyu nga xam ne ñu ngi leen doon mbugal ci bàmmeel. Mu wax ne luy tolloog 12 saxaaba daje nañ ci wax ne jàng Alquran di ko xool moo gën jëf yu bari yu nit kiy jëf. Jëf yu bari yu nit kiy jëf, jàng Alquranul karim di ko xool, tiim kaamil di ko xool, nee na moo ko gën. Nee na lenn ci ñoom layoo na ko wax ne lu tax mu ne moo gën mooy yi ciy amee tiyaaba ci cëri doomu aadama yi dafa bari. Bokk na ci nee na làmmiñ wi tudd xaraf yi da ciy amee tiyaaba ju bari, bët yi xool xaraf yi da ciy amee tiyaaba ju bari, xol bi settantal di tadabbur maanaa yi da ciy am tiyaaba, ñaari loxo yi nga xam ne moom la téye kaamil bi di jàng tamit da ciy am tiyaaba.
Ñaari luppam yi nga xam ne moom la teg alquran yi tamit da ciy am tiyaaba, boole ko xolam bi nga xam ne mooy settantal maanaa yi yëpp bu dajee. Kon day mel ni jàng alquran karim di ko xool mooy gën fuuf jàng alquran te xooloo ko, maanaam di ko tari. Ndax bu fekkonte ne da nga koy tari, boo xoolee làmmiñ bi rek mooy wax, moo ci amee tiyaaba, moo ci amee ak xol bi nga xam ne mooy settantal. Waaw, waaye nag wax nañ ne bu fekkonte ne tey jii maanaam boo doon tari, maanaam tiimoo alquran bi di ko jàng di ko xool, waaye da nga koy tari, yaa ngi koy tari, boo koy tari maanaam ci ngay ëpp ak dégg, ci ngay ëpp ak dégg. Bu boobaa day ci ngay gën a mën a tadabbur laa bëgg a wax, ci ngay gën a mën a settantal maanaa yi. Loolu booy tari, loolu ci koy gën a jekkoo. Bu boobaa dañ naan la maanaam tari mooy gën jàng ngay xool, tari mooy gën jàng ngay xool. Waaye bu fekkoon ne ñoom ñaar ñoo yem, maanaam booy jàng ni ngay tadabburee ak booy jàng di tari ni ngay tadabburee ak booy jàng di xool ni ngay tadabburee ñooy yem, bu boobaa xool nga ci kaamil ba day daal di gën, day daal di gën. Kon jàng alxuraan di ko xool, sëriñ bi nee na moo gën jàng ko te xooloo ko, comme noonu ma ko waxee léegi. Waaye bu fekkoon ne, waaw, ni ma ko leeralee léegi, muy bu fekkoon ne booy tari ci ngay gën a mën a settantal maanaa yi. Bu fekkoon ne tey jii booy tari ci ngay gën a mën a settantal maanaa yi, bu boobaa dañ naan la maanaam tari ga mooy kawe, maanaam kii bi mooy kawe tiim téere bi ko xool di jàng, moo koy ëpp tiyaaba laa bëgg wax. Sëriñ bi wax ne yow jullit bi, rawatina taalibe bi, na nga waxtaan bu baax a baax toog benn bis boo xam ne jàng ci alxuraan. Waaw, toog benn bis boo xam ne ubbi woo ab kaamil xool sax la wax moom. Nee na loolu moom jullit bu ne war na ko wattandiku, ndax nee na lu ñu sib la. Waaw, fa adamu nadari kulla yawmin fi mushafin kuriha inda al qawm. Nee na loolu gaa yu baax yi dañ koo ñaawal lool, dañ koo sib. Waaw, mooy jullit bi toog bis boo xam ne du ubbiwu ci ab kaamil xool ko, loolu dañ sib. Ndax nee na ida nadratun waaxidatun fi mushafi tuaddu qurbatan bi qawli salaf. Nee na ubbi kaamil bi xool teg ci sa bët benn yoon rek, loolu nee na ak jaamu Yàlla bu rëy. Sëriñ bi ñëw wax ne wuute nañ, borom xam-xam wuute nañ ci ne jàng alquran karim di ko tartiil, maanaam di ko diibal, di ko neexal, ak di jàng di rabat di jëm noonu rek bu gën. Ñenn ñi wax ne di jàng alquran di ko tartiil mooy di ko diibal moo gën. Te kenn ku ne ci ñoom ñaar andi na aw lay wu dëgër te sukkandikoo ko ci alquran karim. Ñi wax ne jàng alquran karim di ko tartiil, maanaam di ko diibal, di ko neexal moo gën di andi araf yi ni ñu ko bindee, bañ cee yokk dara, araf bu ne nga bañ cee yokk dara, bañ cee wàññi dara, nee na moo gën. Ñi wax ne moo gën ñu sukkandikoo ci la alquran wax ne warattilil qur'aana tartiila. Alquran bi wax ne bu ngeen jàng alquran ngeen koy diibal, bañ di rabat rek di dem. Ñi nga xam ne ñoo wax ne jàng alquran li ci gën mooy ngay rabat rek di dem. Waaw, bu boobaa li ngay jàng dana mën a bari. Dañuy fekkoon da ngay tartiil, li ngay jàng du bari, li ngay jàng du bari, waaye boo doon rabat rek dem diir bu gàtt mën nga ci wàcc ab kaamil. Ñi nga xam ne wax nañ ne di jàng di rabat rek di dem moo gën, ñoom ñi ngi sukkandiku ci la borom bi tabaaraka wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira ak wadkur rabbaka kathira. Yooyu yëpp ay tegtalukaay la yoo xam ne tegtaloo nañ ko ñoom. Wax ne borom bi tabaaraka wa taala moo wax ne dee leen, yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari lu bari lool. Te nee na bu fekkente ne da ngay jàng alquran di rabat di dem, li ngay tudd Yàlla ci lay gën a bari, ndax wa afdalu, nu ko waxee sax, ndax li gën ci li ñuy wax mooy alquran karim, li gën ci li ñuy tudd ci aw làmmiñ, waaw, mooy alquran karim. Wa afdalul lisaani kitaabullah. Waaw, waaye nag wuute googu ne seen biir, kii ne maanaam tartil moo gën, kii ne alxadru lañ koy wax moo gën, mooy di jàng di rabat rek di dem moo gën. Kenn ku ne andi na aw lay wu dëgër, waaye am na loo xam ne nag ñoom ñëpp ñoo ci maase dëppoo moom. Dañ ne bu fekkente ne da ngay tartiil wala ngay xadru, maanaam di rabat rek di dem, lu ci mën di am na ca lay bokk moom. Loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Waaw, mooy laakinna imaadul amri wal qasdul ajal huma tadabburun tafahumun ajal. Nee na moo xam da ngay tartiil, moo xam da ngay rabat rek dem, lu ci mën di doon, maanaam settantal maanaa yi moom na ci bokk, di settantal maanaa yi di ko xam na ci bokk, ndax loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne sunna la. Yonent bi alayhi salaam noonu la daan jàngee, yonent bi alayhi salaam noonu la daan jàngee. Mooy jàng dafa am ñetti jàngin. Daa am lu ñuy wax tuddee ak taxqiq, Am ñu ñuy tuddee at tawassut, am ñu ñuy tuddee yaakaar naa alxadru boobu. Bi ci gën nag yonent bi alayhi salaam doon ko jànge mooy ak taxqiiq boobu ma wax léegi, mooy boo ko jàng nga koy teelu bu baax a baax di ko neexal. Ndax jëlee nañ ci ummul muminin Hafsa radiyallahu anhu mu wax ne kaana, mu wax ne Rasulullah alayhi salaam de bu daan jàng alquran mën naa jël saar bu gàtt, waaye da koy tartil, maanaam da koy diibal, di ko diibal, di ko diibal, ba yow mi nga xam ne xamoo, maanaam xamoo alquran wala saar yi nga mokkal ci alquran bariwul, da ngay jàpp ne saar bi moom mooy bi gën a gudd ci alquran. Fekk na li ko sabab mooy tartil goo xam ne mu ngi koy tartil rek, diibal goo xam ne mu ngi koy diibal. Kon daal wuute googu am ci ñoom ñaar, kii ne bii moo gën, jàng gi diibal moo gën, kii ne gaawal gi moo gën, lu ci mën di am daal na ca lii bokk la sëñ bi wax, na ca lii bokk mooy tadabbur maanaa yi moom di ko settantal mënu cee ñàkk, ndax nee na loolu sunna la, yonent bi alayhi salaam daan na ko def sunna la. Naka sëñ bi wax ne ki gën ci nit ñi, jàll wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Mu jàll wax ne mokkal alquranul karim ci bind mi fardu kifaaya la, fardu kifaaya la mooy fardu kifaaya, mooy farata joo xam ne ñëpp la war, waaye bu amee ñu ko taxawu ci jullit ñi ab lim bu dëgër boo xam ne tey jii wattu nañ alquran wattu boo xam ne bu kaamil yi ci àddina bépp lakkoon, bu demee ci ñoom ñu mën koo bind ba mu àgg te duñ ko geestu, bu boobaa mu daal di doy. Waaye li fekk loolu amul moom, bu boobaa ñëpp mën nañoo maase daal di am mbugalum Yàlla, wal iyaadu billah. Naka noonu jàngale ko tamit moom alquranul karim fardu kifaaya la. Imaam Malik nee na doonte nag ci laaj ak pay ci jàngale gi dagan. Waaw, doonte nag ci laaj ak pay ci jàngale gi dagan. Nee na li gën ci li ñuy doomu aadama di yaxantoo ñu ko cay fay, nee na mooy kitaabullah, mooy jàngale alquran. Waaw, ndax nee na bu fekkente ne ci jàngale alquran laaju ci ak pay, duñ ko ci fay, du ci amee dara, te ñeneen di yaxantu te ca yan yi yaxantu ñu mën di ci amee dara, bu boobaa damay ragal ñi nekkoon ci jàngale alquran fekk ñooñee. Waaw, fekk ñooñee. Waaw, moo tax donte ki nga xam ne day jàngale alquran di ci laaj ak pay ak ñu mën di toll, Imaam Maalik nee na dagan na, te it lu jaadu la, te it lam ca amee moo gën lu keneen di amee ci beneen liggéey. Ndax bu loolu amul, jàngale gi bu amut, ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran dañuy faatu, te buñ faatoo rek daanaka ku mokkal alquran dootu fi am. Kon moo tax jàngale gi mënta ñàkk. Naka noonu sëriñ bi ñëw na tamit wax ne sopp nañ lool kuy foon ab kaamil. Waaw, comme ni ñu soppee kuy foon gone, ndax foon gone yërmaande lay signifié, maanaam foon ab kaamil tamit day wane cofeel goo am ci alquran yi. Naka noonu teg ko fu yëkkatiku ci ab sees, naka noonu di ko gëttal, naka waaw, yooyu bëgg nañ ko lool. Waaye nag am na yoo xam ne taamuwuñ ko ci alquran, mooy ki nga xam ne dafay jël alquran di ko teg ci di ko def ci njegenaay, di ko njegenaayoo, loolu lu xaraam la, lu xaraam la. Bu doon da nga koo def ci njegenaay moom, teg ko fu kawe di ko màggal, bu baax baax na, waaye jël ko def ko ci njegenaay di ko njegenaayoo, loolu moom lu xaraam la. Waaw, naka noonu tamit jël ay téere xam-xam wala ay kayiti journal jël ko teg ko ci kaw alquran, loolu tamit taamuwuñ ko. Naka noonu jël ay bant, jël ab bant teg ko ci kaw alquran, loolu tamit taamuwuñ ko. Waaw, fekkoon ne danga koo def ngir jublu bañ mu naaw, bañ mu saaw, yu demee noonu, jàpp naa ne mën nga ko, wala nga seet foo xam ne jàpp nga ne boo ko fa tegee daal dootul sànku, nga def ko fa. Waaye yooyu yëpp daal taamuwuñ ko. Naka noonu jàng jël say tànk tàllal ko jëkkati ko ci alquran tamit, loolu taamuwuñ ko. Naka noonu jël alquran di ko dagg tamit, loolu taamuwuñ ko. Sopp nañ lool tamit bind gi. Sëriñ bi nee na ki nga xam ne dafay bind alquranul karim, sopp nañ ci moom mu rafetal bind ga, leeral bind ga. Bu ko bindee ba noppi tamit nañ ko topp ba mu wér, ba dëppoo kaamilu Seydina Usmaan ba nga xam ne moom la tasaare woon. Bu ko bindee ba noppi tamit bu mu ci dugal lenn, bu mu ci dugal ay commentaire, bu doon lenn. Mbind ma tamit na leer naññ, bu mu ko sewal, bu mu ko bind tamit ci ay kayit yu tuuti yu sew, na ko bind ci ay kayit yu am daraja. Kayit yu tuuti yu sew yu gàtt bu mu ko ca bind, na ko bind ci kayit yu am daraja. Sib nañ nee na tamit maanaam teqale alquranul karim def ko ay xaaj, moo xam da nga koy fukki isib fukki isib wala nee na sib nañ ko, ndax alquran Yàlla ji ñu dajale ba pare, képp koo xam ne imam Malik moo wax loolu d'accord ci moom, maanaam tasaare alquran def ko ay xaaj, imam Malik d'accord yi nee na luñ sib la, ndax nee na inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana la tegtaloo moom. Nee na suñu borom dajale alquran ji ba pare def ko benn kaamil, nga wëlbati ko di ko defaat ay xaaj, loolu moom nee na àndu ci moom. Waaw, kon daal sëriñ bi lii la tënkoon ci mbind mi. Xam naa mel na ne xaw naa kii loolu, waaye waxtu yi moo xaw a gàtt. Di jégalu bu baax a baax a baax, di ñaan lu ci jub sunu borom defal ñu ko tawfeex te nangul ñu ko, lu ci dëng tamit ci mbokk yi déglu yëpp ñu jéggal ñu ko rek, xam ne suñu gàtt alliwa la ak suñu ñàkk mën a wax.
Xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan fu kàddu gi àgg rek, di sàkk ci ñooñu ñaan, di ñaanal tawfiq suñu Borom subhanahu wa taala ak ngërëmam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mourtada Ndiaye, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, la nga séntu woon wees na ko lool, wax dëgg Yàlla, ndax am nañ lu bëri ci wàllu Alquran ak ni mu demee yëpp. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi moom, képp koo xam ne teewal na ko, dana si jëlee ay njëriñ yu bëree bëri. Ba tax na ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci yitte woo gi nga xam ne yitte woo si wàllu maanaam bëgg lu baax. Di wax ne waxtaan bi suñ doon ko jàngat, dañuy wax ne amuñ si jàngat, ndax waxtaan bi mat na sëkk sëkk. Suñu si yokk, amuñu si yokk, ndax sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ni commencé waxtaan bi, wax na xeex gi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex Alxuraan, ba nettali si ay xeetu xisa yu wuute. Kon loolu kese war naa tax képp koo xamante ni am nga sa doom, su tollee ci waxtu jàng, nga fexe ba mu jàng Alxuraan. Ndax daanaka léegi liy dugal si bopp gone yi, dañ leen di sànq kese. Waaye daal loolu, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor wàllu responsabilité bi, mooy kilifa yi wala ñi nga xamante ñoom lañ tuddee ay baay wala yaay, ñoom ñoo war a taxaw bu baax a baax gone yi suñ tollee si waxtu jàng, ñu fexe ba jàngal leen seen diine bu baax a baax, surtout Alxuraan gi nga xamante ni gox bu dëkk dañuy jàpp gox boobu dina barkeel. Ba tax na yow mi nga xamante ni yaa may dégg, nekk waajur, sa doom bu tollee si waxtu jàng Alxuraan, na nga fexe ba mu jàng Alxuraan, ndax dina ko andil ay njëriñ yu bëri bëri. Kon sëñ Mourtada Ndiaye, waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ mënul sax bëgg koo wax, daanaka far nga wax lépp, ndax ginnaaw bi nga xamante ni Mor da koo séddale si ñett wala ñeent ana pàcc, pàcc bu ne wax na si, wax na lan mooy Alxuraan ak lan moo tax ñu wàccee ko, ak ñetti wàcc wàcc yi nga xamante am na ko. Wax na ba tey ngëneelu Alxuraan, wax maanaam jàngat buntu boobu muy bu nekk si Masaalikul Jinaan, jàngat na ko lu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, buntu boobu kese doy na waxtaan. Jàppoon naa soo ñëwoon jàngat buntu boobu kese kese mu doy sëkk, ndax buntu boobu mën nañu jàpp ne mot na, mat na wax dëgg Yàlla. Kon Alxuraan daal, wax dëgg Yàlla, nañ ko bàyyi xel baax a baax, ndax am na benn hadis boo xamante ni nettali nañ ko, mu ne Alxuraan ak koor ñoom ñaar ëllëg yawmal qiyaama dañuy ràmmu jaam ji. Loolu hadis boo xamante ni bu wér la. Ba tey am na benn hadis bi wax ne al ñaar ñi, Ibnu Umar moo wax ne ñaar ñi ñoo lay ñee, mooy ki nga xamante ni Yàlla suñu da koo jox Alxuraan mu koy taxawal bëccëg ak guddi, ak ki nga xam ne Yàlla suñu da koo jox alal mu koy dépensé ci lu baax bëccëg ak guddi. Kon Alxuraan bëri na ay ngëneel lool. Alxuraan dina tax day yëkkati say, maanaam say daraja ci àdduna ak ci alaxira. Loolu hadis bu wér la. Alxuraan ba tey am na ay ngëneel yoo xamante ni nit ki su ko xamee war naa fexe ba Alxuraan ji muy jàng mu fexe ba koy setantal, ndax setantal gi moom am na solo lool. Ba tax na benn képp koo xam ne daal da ngay jàng Alxuraan, nga fexe bay setantal Muy wax ne Alquran, maanaam soo jàngoon benn aaya Alquran te seetantal ko, moo gën fuuf nga jàng ab kaamil xaaj ko te ànd ak teewlu. Kon teewlu ki nga xamante ni moom mooy jàng Alquran war na di teewlu bu baax a baax a baax araf yi nga xamante ni maanaam moom lay jàng, mu teewlu ko. Doon ne xamoo Alquran yi nga xam, doon ne xamoo aaya bi li muy tekki, waaye war ngaa fexe ba teewlu ko bu baax a baax a baax a baax. Teewlu moom dafa am solo, waaye gis koo xamante ni diggante bi nga xamante ni moom la toog mu ne fi jàng nangami isib, te loolu du ñu wax jàng baaxut, waaye su ko teewlu woon léegi ngëneel li gën a bëri lool lool. Wax dëgg Yàlla, sëñ Mourtala Ndiaye, waxtaan bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, suñu si mënuñu si yokk dara, xanaa kay di la ñaanal baax a baax, suñu borom dolli la xam-xam bu baax a baax, dolli taxawaay bi. Ndax ba may commencé waxtaan bi ne naa leen wax ne waxoon naa ne ki ñu jox mawdu bi da ko war a jël, ndax moom hadis boobu yonent bi wax ne ki gën ci mooy ki nga xam ne dafa jàng Alxuraan moom di ko jàngale. Kon moom si ñoom la bokk, ndax thème bi ñu jox yaakaar naa da koo yeyoo. Suñ ko joxoon kenn, jàpp naa ne moom mii moo gën a yeyoo keneen. Waaye kon daal loolu gis nañ ci ñi ci taxawee bu baax a baax a baax, ñu lay ñaanal bu baax a baax rek, suñu borom yokk xam-xam bi, yokk taxawaay bu baax a baax, yokk xéewal gi, guddal fan bi, yokk taxawaay bu baax a baax. Di sant bu baax a baax ñi doon déglu suñu kàddu fu mu mën a nekk, ak ñi doon ànd ak ñun jotaay bi ba mu commencé ba léegi, ak ñi nga xamante ni ñoo ngi koy topp ci wàllu site internet bi mooy TS TV. Képp koo xam di wax ne waxtaan bi, képp koo xam ne bëgg na koo teewlu, maanaam na dem ci TS TV, yaakaar naa waxtaan yëpp nekk na fa. Di sant bu baax a baax si Abdoulaye Diop mi nga xamante ni moom moo ànd Cheikh Mourtala Ndiaye, ñoo ngi sant bu baax a baax, di sant képp koo xam ne teew na fi rek, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di wax ne waxtaan bii ñëw incha Allah, yaakaar naa samedi lay am, ñu bàyyi xel bu baax a baax ak sëñ Cheikh Naa Bousso moom tamit moo ko war a def incha Allah, wala sëñ Modou Ndiaye incha Allah. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax incha Allah, di ñaan Yàlla suñu subhanahu wa taala dimbali te nangu suñu koor, di ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu, nangu suñu koor, nangu suñu jaamu Yàlla lépp, ci lépp loo xam ne def nañ ko suñu baax, suñu borom subhanahu wa taala daal di koy nangul. Lépp loo xam ne def nañ ko si ay njuumte,